Yombul, yombul, parce que mais mësul nangu itam nag ñu jox ko cër bu ëpp cëru doomu aadama. Moom Maodo mësu ko nangu. Moo tax buñ ko mësaan ni góor gi xanaa lu ne xam nga ko, mu ni Yàlla rekk, Yàlla rekk xam lu ne. Waaw, boo nee góor gi xanaa lu ne jàng nga ko, mu ni mukk, li ma jàng bariwul, mais li ma ci dégg bari na. C'est ce qui est important. Sëñ Babacar Sy, damay ñëw ci jigéen ñi di leen wax cëram ku ko liggéey. Soxna Rokhaya Ndiaye, yaayi sëñ Babacar Sy, dafa gedd àdduna jox ko Cheikh El Hadj Malick hadiya. Moom maam Rokhaya Ndiaye, Cheikh El Hadj Malick daf ko jël ca Ndar. Ndar booba la fay teraanga mooy kuñ fa jël ngay jigéen daanu la terale 300 ngurd, xaalisu ngurd. Sëñ Babacar jël maam Rokhaya, Cheikh El Hadj Malick jël maam Rokhaya, mais yorul dara ci poche. Ay mbokki boppam, mbokki deretam wax ko ni ko ñi lay wut Maam Rokhaya wax ni daal leer gi ma gis ci moom lay bañ mu rëcc ma. Cheikh El Hadj Malick ci jom muy dajale dajale ba Yàlla dogal mu am lu mat 300 nguur, téeméer bu ne mu def ko ci saak bu ndaw. Woo maam Rokhaya mu ñëw, mu ni ko li la sa mbokk yi doon sonnale, Yàlla dogal na dajale naa ko ba am ko, kaay nga yóbbu ko ci ñoom ndax ñu may la jàmm. Xam nga warugar wu tardé dana tax say goro sonnal la. Waaw, fu ñu toll di ko fàttali sa soxna moom jekkoogul ba tey. Waaw, loolu la ñuy wax, moom jekkoogul ba tey. Yow da ngay dem ba gàcce di la bëgg a rey, yow ndaw si. Waaw, Yàlla te bi ko Cheikh El Hadj Malick dajale ba ma woo maam Rokhaya mu ñëw, mu ne ko jëlal yóbbu ko ci say ab say bokk comme ñoo la ko doon laaj. Maam Rokhaya ni tekk ba mu yàgg, mu ni ko ndax 300 yi lew na ma? Cheikh El Hadj Malick ni ko lew na la doom. Mu yëkkati benn téeméer bi tàllal ko ko. Cheikh El Hadj Malick ni ko lii nag, mu ne ko dama ko jaayanteeg son borom ci sama digganteeg yow, jëlal. Cheikh El Hadj Malick jël teg na le. Mu yëkkati bi ko ñaareel ni Cheikh El Hadj Malick téyel, mu téye. Mu ni ko lii nag, mu ni ko dama la ko jox ngir ku nu Yàlla jox ci njaboot mu barkeel. Mu des benn téeméer. Mu yëkkati benn téeméer bi jox Cheikh El Hadj Malick ni ko maa la ko jox hadiya, nu la neex defal. Jóg nag pour génn bàyyi Maodo ci néeg bi. Bi mu demee bay bëgg a génn, mu taxaw. Moom maam Rokhaya ni waaw, dafa am lu xew Ndar, wax ko Cheikh El Hadj Malick ni ko ku fi am soxna danga fi da ngay maye njëkke te waxagoo ma kuy sama njëkke. Cheikh El Hadj Malick ni ko Yàlla laa may njëkke ci yow. Moo tax sëñ Babacar daan na am soxla jóg wax ni nañu xaar ma ñëw wax ak sama bàjjan Yàlla.
Allahu akbar.
Déggal lii rek wax ak sama bàjjan.
Moo tax keroog bi muy baalu àq moom sëñ Babacar baalu àq Cheikh El Hadj Malick ni ko daal góor gi du ñàkk ay rëcc rëcc, ma di la jéggalu, bëgg nga baal ma àq, sa àq ci man nga baal ma ko. Cheikh El Hadj Malick ni tekk ba mu yàgg, mu ne ko man daal Babacar seet naa seet yëguma àq boo ma amee, waaye demal ci jigéen ji sa yaay Baalu ko àq. Bi mu ñëwee fekk maam Roqaya ngi préparé añ. Mu ne ko góor gi daf ni ma ñëw baalu la àq. Maam Roqaya siggi ni ko sa àq ci man? Mu ko seet naa seet gisuma ko. Mu ne ko waaye comme nag góor gi la ko wax, demal nga ni ko sama yaay ne jéggal na ma ba jéggal ma meen mi ma nàmpale. Mu door a dellu si. Sëñ Babacar Sy toog na 6 mois yu mu gisewul ak maam Roqaya. Am ñu dem ci maam Roqaya def ci moom pression di ko wax ni ko Babacar daf la négligé. Am nga lu ma 6 weer yoo gisewul ak moom. Sëñ Babacar ñëw Ndar gis maam Roqaya, maam Roqaya ni ko i Babacar, Babacar am nga 6 weer teguma la bët. Sëñ Babacar ni ko soxna si, mënuloo ñaan sa ñaan nangu may amati jot. Yaa doon ñaan ma donn Maodo, donn naa ko, jot dem na. Waaw. Mu dem ba mu yàgg moom sëñ Babacar mu ni naa wut fu ma ko làq fu nit ñi dootul jote ci moom bay wax ak moom, parce que mu ne xam naa ni nit ñi ñoo ko engagé pour won ko ni ko rek toog naa lu yàgg ñëwuma, moo tax mu jële ko Ndar indi ko Louga. Waaw, présence am waaw à Louga, loolu moo ko sabab. Waaye itam ku yéeme woon la. Waaw, gis nga président Lamine Gueye mujj dundam benn xarit rek la amoon ci Sénégal, muy sëñ Cheikh Tidiane Sy, président Lamine Gueye. Waaw, ndax keroog bi doomam faatoo Ibba, Sénégal yëpp dañu daje pour muñ loo ko, ko mënuñu ko muñ loo. Waaw, muy jooy guddi di jooy bëccëg parce que Ibba rek la amoon. Te Ibba demoon na ba am formation bay bi ci wàllu droit. Yàlla àtte ñoom Abdoulaye Fofana ak ñoom Oboy Diop wax ni kenn rek lañu yaakaar ni mën na ko wax lu mu dégg, muy sëñ Cheikh Tidiane Sy. Ñu ni kon nañ dem jëli ko. Ñu jël sëñ Cheikh indi ko, waxtaan ak moom, wax ko ni ko góor gi fii nga toll yaa ngi jooy te bëtu ñépp ngay jooye, yaa ngi mettitlu te xolu ñépp ngay mettitloo. Kuy jooye bëtu ñépp nag say jooy warul yàgg, kuy mettitloo xolu ñépp say mettitlu warul yàgg. Ni ko maa ngi lay ñaan nga muñ Ibba. Président Lamine Gueye ni ko à une condition. Sëñ Cheikh ni ko laquelle? Mu ni ko fu ma la soxlaa gis la. Sëñ Cheikh ni ko fu sa ndaw ñëwee waxtu wu ma jox ni yaa ci nga ma soxla, waxtu wa jotee di ma gis. Mais am na bis président Lamine Gueye di xuloog moom di ko wax ni ko sëñ Babacar Sy yéen a ko def sëriñu wolof te mooy ku ñëw gis ko. Ni ko tam man mi xam sa papa ca Saint-Louis, c'était un intellectuel hors pair. Da ngeen waroon di ko génne 6 mois, di ko nëbb 6 mois muy def ay recherche, mais ngeen def ko sëriñu wolof. Sëriñu wolof mooy ku ñëw léegi rek jot ci yow. Xam nga dama dawee ci woon, dañ ma ne nga toog fii une semaine pour se reposer. Wóor na kii ma ànd kii soxna mu xayre yaayam, soxna mu xayre mooy sama taawu yaay. Waaw, moo ko jur ak góor gi Alaaji Siise mu xaddamu tariixa bi ca Thiès, di doomu góor gi Abdou Siise ca Pire. Waaw, Yàlla àtte ñu ne na repose. Man leen mais Tiwaawan kenn mënu faa noppalu. Waaw, Ndakaar rek nga mën a nëbboo, waaye Tiwaawan moom booy ba rek rocc sa clé parce que kenn dootu ko tëj. Waaw, ku ñëw ak si ci yow. Président Lamine Gueye wax seen Cheikh ni ko seen papa dama ko xamoon ca Ndar. Waaw, ni ko xam-xam bari la woon na ko lool te mënoon na sañse itam lool. Waaw, Wax na dëgg, sëñ Babacar daf daan wax ni seen maam Fatou moo ma boole grand boubou, parce que wolof gëmul sëriñ, yére la gëm.
Dëgg la.
Mu ni waaye xaftaan rek laa daan sol ak chaussure fermée, moom sëñ Babacar. Mu ni daawuma riig sama bone it ba ci sama nopp yi dama ko daan tagar. Mu ni mais bu ma ko defee ñu ni duma sëriñ. Yooyu importance bi mu am ci wàllu dundu sëñ Babacar Sy, lu ko gën a am solo amul. Te itam mag ñi, damay wax ni ba léegi dañuy surveiller seen njaboot, di ko wax fi mu war teg tànkam ak lu mu war a def. Sëñ Cheikh dafa dem Libye, représenté fa Senghor ci benn rencontre bu fa amoon, moo ko bay jóg ñoo àndoon. Seen oto sax këpp na fa, mais dañ ko nëbb Sénégal yi ba tey. Mais def na tonneau yu bari diggante aéroport Tripoli ak fi mu daloon. Bi mu demee, Kadhafi wax ni daf koy invité añ, mais invité ko añ, ñoom ñaar ñu añ. Kadhafi wax ko ni ko wax ma projet yoo am ma financé ko au Sénégal. Xalaatal, demal ci hôtel bi ma la dalal, bu ëllëgee ñu gisee ca yoor yoor nga wax ma projet yi nga am yépp, dinaa ko financé. Sëñ Cheikh dellu hôtelam. Nee na ma tëdd ba guddi rek, gént gi Cheikh El Hadj Malick mu sëpp ma ni ma bu fi jël 15. Dama def ko tukki daara te bañ ko def tukki alal. Waaw. Mu ni ma laay mag ñi ñoo soxor. Ah, ma ni ko ils sont comme ça. Ma ne ko moom daal ñoom seen mbir ñoom rekk ko xam. Waaw, waaye léeg-léeg ñu xaw mel ni dañu soxal. Sunu waajur bu jigéen dafa xëy amul dépense, sëñ Babacar amul dépense. Daan na ko dal ni mu daan dale yonent bi, maa ngi koy nettali léegi. Yonent bi daan na toog 15 du ko am. Pour nourrir sa famille, kenn ku ne ñetti doomi tàndarma la lay jox. Nga lekk ko mun la guuxal ndox, nga naan ndox mu ni la kooko waxul du ko xam, biir du nettali. Waaw, ñetti tàndarma yi kooko waxul du ko xam. Waaw, mais Yàlla daf koy barkeel ba ñu mel ni kenn ku nekk 1 kilo de viande nga consommé. Waaw, sunu waajur bu jigéen xëy suba di laaj sëñ Babacar dépense. Ah, ñu toog tuuti am ku indi hadiye. Babacar teg hadiye bi ci enveloppe bi ne la ci jamono yooyu. Soxna Astu ñëw, mu ne ko seetal enveloppe bi de, dafa am ku ko fi indi hadiye. Soxna si ubbi enveloppe bi fekk muy 2 millions. À l'époque sëñ Babacar ni ko waaw kay, yónneel ma kër diw 200 000 francs, kër diw 300 000, yónneel ma kër diw 150. Ba mu ni fënk, soxna si ni ko sëriñ, mais ñiy def marché ngi xaar. Mu ne ko ah, te nga làmb sama poche grand boubou boobu de, am na yuñ ma doon jox. Soxna si dem génne ko, mu nekk ay 2 dërëm ak 10 dërëm ak mu di ko tàllal, muy papier yoo xam ni dafa fatigué fatigué. Mu ni ko sëñ bi kii ma matul dépense. Sëñ Babacar ni ko waaye mooma lew.
Dëggal lii rek.
Mooma lew. Moom mu ni ko nañ ma ci defaral rek lu may consommer parce que mooma lew. Waaw.
Déggal lii.
Pour won la ay ñoom seen situation bi ñuy dund. Waaw, seen situation bi ñuy dund te itam Yàlla moo tërale noonu. Waaw, Yàlla moo tërale noonu. Sëñ Cheikh Tidiane Sy waxoon na ma ko bi ma jëlee soxna, mu ni ma dépense quotidien nag bu teyee nga am, boo lëgee doo am. Mu ni ma noonu la Yàlla tërale. Mu ni ma awliya yi mucc nu ci, yonent yi mucc nu ci. Waaw, waaye fekk na kër benn taar la am, mooy jigéen. Waaw, Wax naa ko léegi jigéen ñi ma doon waxtaanee ci Tiwaawan, man leen yonent bi nee na benn taar la jigéen am, mooy xolam. Taaru jigéen, c'est son cœur. Waaw. Di nga gis jigéen ju toppatoo boroom këram ba mel ni dafa wàcc ci moom yërmande way jur. Waaw. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne it moom daal da ngay waaru. Waaw. Wax naa ko léegi ci Tiwaawan, ma ni leen il y a des femmes qui sont de vraies provocatrices.
Ndeysaan.
Waaw, provocatrices. Boo bëggee jàmm ñu indi, boo bañee, boo bëggee jàmm ñu lànk. Ay rek. Waaw. Waaye li ci ëpp nag ci ñun la. Xam nga crise d'autorité. Maa la yilif ci nan? Maa la yilif. Waaw, yaay maay sa kilifa. Waaw, boo ma jaamuwul, sa àjjana ci sama loxo la ne, mais yow xamoo foo jëm. Innahu taxa. Waaw, ma ni dérapé na dangereusement te bëgguma mu freiné ko. Yàlla ak li ko Firawna woon ci bañ ko. Mais mu ni bëggul mu al ko. Waaw. Dangereusement dérapé na parce que mbewte dérapage la. Loolu dafay faral di am. Fu ma toll woon ati? Waaw, mu ni ma sama soxna dañ jàppante. Mu ni ma xawma lan moo nekk ci sama xol, parce que bi ma koy saaga ndey teyuma ko. Mu ni ma may ma saaga ko rek wëlbatiku posteru photo sëñ Babacar bi ci suñu biir néeg. Mu ni ma keroog la ma photo bi mës a xool regard boobu. Mu ni ma may jooy ci guddi gi ba sama soxna ànd ak man di jooy toute la nuit. Ma ni ko maîtrise lu am solo la. Waaw. Ma ni ko lu am solo la. Sama doomu nijaay ba mu ni ma ndaw si ma doon bëgg. Ma ni ko, mu ni ma waaye man dama ko saaga te xaw ma woon ni ndeke dafay def karaté. Mu ni mu man daal bi may xàcc pour mbéj ko rek la aw sama loxo. Mu ni ma xaw ma diri na ma lu toll ni fii ba mu ni ma taxaw na tiim ma ni ma jógal, ma ni ah mukk. Du ma ko def. Ma ni ko ñàkk sago baaxul. Ma ni ko ñàkk sago baaxul. Waaye rek moom defe naa seen Cheikh Tidiane Sy rek a leen xam jigéen ñi. Dafa ma daan wax ni boo leen dencee da ngay sol mbubb mu am 30 poche. Mu ne ma parce que ñoom waxtu wu ne mën nañ ci génne benn jikko. Mu ne ma jikko bu nu génne na nga jël dugal ci poche ba 30 jikko yi mat ñu nekk nit tuuti. Waaw. Mu ne ma waaye boo bëggee di xeex ak ñoom rek musiba am. Waaw. Te dafa bari yaa dafa am rupture bu am. Rupture am na. Parce que tey bu ñu toogoon bu tàkkusaan la woon, xëy na xale yu bari ñi ngay nelaw. Mais xëy na bu ñu toogoon fi tàkkusaan, ca tàkkusaan am na jigéen ñoo xam ni boo leen laajee seen doomu parental fu mu ne duñ ko xam. Duñ ko xam mukk. Te li ma gën jaaxal mooy kër gooy laajte léegi parental yee la koy won. Waaw, parental ba nga taseel ci koñ, yow xamoo kër bi fu mu nekk, mu ne ah ndax du mooy papa yi diw, parce que xam na copain ba. Waaw, mooy laaj, mooy ñëw ànd ak yow ba ci buntu kër ga. Te daan nga judd ci koñ ba am 30 at doo fa xam lu passé ñetti buntu kër. Mais tout ça c'est terminé. Waaw, adduna bi ñu nekk Kañ lañ ko doon discuter biig ci yii disparaître, yii commencé di dem.